Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala alhaadi alamin, sayidina Muhammadin almakin wa alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokk jullit yi, bokk taalib yi, noo ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen ziyaare bu baax a baax a baax ci weeru tëdd yi nga xam ne moom la ñu dugg, muy weeru gàmm. Di leen ziyaare bu baaxit ci weer wi nga xam ne moom la ñu génn, muy weeru màggal, te ñu ci doon amal bis bu tedd boobu nga xam ne mooy 18 safar. Yal na Yàlla nangu mboolem jëf yu baax yu ñu ci jëf, te jégal nu mboolem jëf yoo xam ne nii neexul Yàlla te ñu jëf ko ci Yàlla jégal nu ko. Weeru gàmm it noo ngi ñaan Yàlla may nu kattan ba bis boobu nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane woon jamono, guddi googu mu ganee jamono, Yàlla àggale nu ca ba nu mën caa feeñal sunu yéene ci dundal ko. Te luñ ca def ci lu baax Yàlla nangul na ko, luñ ca def ci lu bon Yàlla jégal nu ko. Gannaaw bu loolu jàllee nag, nu ñëw tey ngir def waxtaan wu gàtt ci mbiri Omar Diagne, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu ko waxee ci xadis ne ku gis ci yéen lu bon, te mooy al munkar, soo ko mënee dindi ci sa loxo nga dindi ko, soo ko mënut nga boo ko mënta dindi ci sa loxo te waaye mën nga ko dindi ci sa làmmiñ nga dindi ko. Kon soo ko mënta dindi ci sa làmmiñ it nga naqarlu ko kon ci sa xol, waaye naqarlu ko ci sa xol nee na mooy ngëm gi gën a néew doole. Kon day mel ne soo mënul bu njëkk baat ngir ne amoo kàttan, amoo doole yi mën koo dindi, xanaa boo ko wax manes na ko naqarlu, wax lay sa xalaat ci lu mën a jubbanti la dëng la juunu. Loolu moo andi wax ji. Moom waajooju nag di Omar Diagne, dama jàpp ne yewwut dal yewwut, waaw, te it amul xam-xam bu wóor a wóor a wóor, xam-xam bu wóor daal amu ko ci sëriñ bi ak ñooñ sëriñ bi, ñooñ dëgg-dëgg sëriñ bi bokk. Waaw, day mel ne kuy làmbutu la, kuy tañax tañaxi, ku ñàkk maandu la. Waaw, ndax ci biir ay waxam dégg naa ci mu wax ne murid yi amuñu liberté ci seen bopp, seen liberté seenub sëriñ moo ko nangu. Waaw, moom maanaam moom daa wane ne moom ci tarixa bi mu bokk di tarixa Tijaan ci buntu Kër Baay Ñas, ñoom seen tarixa mooy tarixa bi gën ci tarixa yi. Waaw, te it ñoom seen tarixa dañu am liberté ci seen bopp, ñoom taalibe yi, seen sëriñ du jël seen liberté. Waaw, duñ fi nekk naan dañuy dem di siyaare wala ñuy joxe xaalis wala yu mel noonu. Murid yi nag moom seenub sëriñ dafa jël seen liberté, dañ leen a tënk, seenub sëriñ moo yor seen lépp. Xam nga loolu bu ko waxee maanaa wax na loo xamee ne nii du dëgg. Waaw, ndax baatu murid rek moo ko njëkk a fenloo. Murid li muy firi moo tax ma ne moom xam naa ne jàng moom defu ko, wala bu jàngeet jëfandikuwul xam-xam bi nga xam ne ni am na ko ci wàllug njàng. Ndax al muridu li muy firi mooy koo xamee ne yow la nga nekk wala la nga dugg kenn forcé wu la ca, waaw, yow la soob nga nekk ca, waaw, yaa ko choisir, yaa ko tànn, yaa am iraadatu ci biir dugg ca. Te boo ba nga ca duggee ba ci biir it, soo ca bëggee génn fi nit kenn du la Téye ne la doo ci génn, kenn tënku la. Kon loolu mu wax ne murid yi dañ leen a tënk, loolu ay fen la, loolu wér. Ndax al muridu li muy firi mooy koo xam ne yow yaa nammu la nga nekk ca, waaw, yaa ko bëgg, waaw. Kon baatu murid rek da ko njëkk a fenloo moom. Bu fekkoon ne boroom xam-xam la, du waxe noonu, waaw. Addiya yi muy wax naan siyaare yi ñuy siyaare nangam ak nangam, loolu mu mel ne murid yi dañ koy joxe farforce. Loolu it xam nga ne ku maanaam ku xam murid, wax dëgg Yàlla, xam nga ne ñoom ñoo am seenu baax rek, ñoo am seenu cofeel ci seenub sëriñ kañ doxale seen diggante ak Sëñ Tuubaa, ñu yëkkati seen addiya du ko joxe. Waaye amul benn sëriñ boo xam ne nii day forcer taalibeem far fos, nga xam ne boo ko joxul dañ lay duma wala dañ naan la génneel ci tarixa bi wala yu mel noonu. Déedéet, loolu amut. Loolu jàpp naa ne ku xam murit ñëw jaxasoog taalibe yi, xam nga ne loolu ay fen la. Kon su waxee ne sëriñ murit yi dañoo tënk seeni taalibe, loolu ñàkk a xam mun ta weesu loolu. Leneen la ci toppit muy wax naan Sëñ Tuubaa moomut sama xol. Xam nga, ak ndof daa mënut a weesu loolu, ak xamadi mënut a weesu loolu. Ndax moom ba mu xasee wax rek ne man duma murit, man tijaan la, boobu la wax ci féete woon bor. Jarul nag muy àgg ci di wax waxin woo xam ne nii soo ko dégg, soo ko déggee rek da nga xam ne kii am na leneen lu wundu wax ci, maanaam am na leneen loo xam ne ni moo nekk ci suuf wax ji. Xam nga, ci misaal, man murit bi, su ma xasee wax ne man murit laa rek, yow mi nga xam ne yaa may déglu brusquement, da nga xam ne sëñ diw ca tijaan ya wala sëñ diw ca laayeen ya di fa doon fa kilifa gu mag, damay bañ a jaar ci aw turam, kookee nekkul di ma yilif. Ndax bi nga ne murit laa rek, loolu moo tënk wax ja. Waaw, kon day mel ne wane nga ne sëñ diw ca tijaane wala sëñ diw ca laayeen ya nekkul di ma yilif, ndax man murit laa. Boo nee man tijaan laa ci misaal, sëñ diw ca murid ya wala sëñ diw ca laayeen ya nekkuñ mën a dala yilif, ndax wax gi nga wax ne tijaan laa rek, loolu moo koy firnde. Waaw, kon dafa am loo xam ne nii boo ca boolee nag naan sëñ diw yilifa ma, kooku wax ja am na leneen lu ci suuf loo xam ne moom nga bëgg a wane. Waaw, mooy bëgg ngaa wane ak rewande wala bëgg ngaa wane xamadi wala bëgg ngaa wane ak mbañeel ci kooka, boo tax ngay waxee noonu. Mais ba nga ne man tijaan laa rek, boobu la wax ji leeroon. Kon jërul ngay tudd diw naan man yilifuma wala nangam. Kon bu nee Sëñ Tuubaa moomut sama xol, loolu am na leneen loo xam ne nii moo ne ci ron wax ja, mooy am na ak mbañeel ci sëñ bi, wala moom dafa contre sëñ bi, tax na muy waxee noonu. Waaye bu ne woon ba mu waxee ne man tijaan laa rek, waaw, du jar sax moom mu naan Sëñ Tuubaa mu yilifu, ndax tijaan moom kenn ku ne xam na ne bokkut ak murit. Da nga ne murit ne tijaan, dëgg la, ñoom ñëpp ay jullit lañu, waaye nag ku ci ne am nga foo xam ne fa nga tënku, wane ne foofu mooy sa kilifteef. Kon nag boo nee tijaan laa rek, brusquement yow mi déglu da nga xam ne kii li nga xam ne mooy saytu murit yi nekkul di ko saytu. Waaw, kii saytu murit yi nekkul di ko saytu ci aw déggin laa bëgg a wax, ak doonte sax ci xóotaay ba jàpp naa ne moom sëriñ bi moom mooy saytu lépp, ndax loolu Yàlla moo ko def. Waaw, zémaam wala ansi la lay fi, waaye nag ci wàllu saay nii ci kaw gi, waaw, comme niñ ko xamee rek, danga naan murit ne tijaan ne xaadir ne laayeen, kenn ku ci nekk nekk seen mbiri bopp, yu mel noonu laa bëgg a wax. Kon moom bu ne man tijaan laa rek, maanaam boobu la wax ci tënkoon. Kon jërul mu naan Sëñ Tuubaa moomul sama xol wala nangam. Loolu bu ko waxee rek am na leneen lu mu bëgg a jàllale ci suuf, te loolu nag jàpp naa ne mën naa ñàkk. Waaw, kon moom daal war naa xoolaat boppam bu baax a baax a baax a baax, waaw, ci ni muy waxee. Waaw, ndax am na ci loo xam ne nii moom mëtu ko, ndax bu fekkee yow da ngay waxit ngir ne ñi wax la ñu wax ñooñu maanaam ay dof lañu wala ñooñu jànguñu. Ab dof nag jàpp naa ne est-ce que moom maanaam dana jar di ko tontu ab dof? Dof moom maanaam du jar tontu. Su fekkee dafa jàpp ne daa am ci murid yi ñoo xam ne ay dof lañu, waaw, ñooñu lay tontu.
Ca lañ wax. Ab dof moom du jar tontu. Bu fekkee dane daa am ci murid yi ñoo xam ne dañoo réer, dañoo xamuñu li ñuy wax, ñooñu lay tontu. Waaye moom ba mu leen di tontu leer na kon nañu ne ñooñu mënu leen a wax a wax ba tax la ñu nekk ñu bàyyi ko. Waaw, maa ñoom soxla wu ñëw gindi ko ci moom. Waaw, kooku kon wax ja muy wax maanaam di ko jëmale ci ñooñu, est-ce que am na importance? Kon wax ji daanaka matu. Waaw, nit kay booy wax, wax ja da nga koy jëmale ci nit ni yow, ki nga xam ne jàpp nga ne kii dof dof wala boog koo xam ne nii réer na, waaye nag nangu na yow nga gindi ko, su boobaa wax ji day am sens. Loolu moom mooy li ci nekk. Waaw, kon nag wax yi muy wax yëpp dafa amul njariñ. Te it jàpp naa ne moom bu fekkee da nga am xeqdu ci sëñ bi, da nga bañ Sëñ Tuubaa wala da nga koo contrôle, ndax ni muy waxee noonu rek lañ ko mën a dégg nag, wax dëgg Yàlla. Waaw, ndax sëñ bi moom amul lu gën a rëy nit ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom te Yàlla tax, amul lu gën a rëy maanaam li mu fi andi mooy yeesal gi mu ñëw di yeesal lislaam. Yooyu nag bu fekkee yow da ngay ñëw di ko contrôle ak di ko nekk di ko kii critiquer, lam bindit ngay wane ne loola mënees na caa def débat wala nangam ak nangam ci di ko contrôle wala yu mel noonu, loolu mëneesu ko firee nenn lu ak bañ sëñ bi. Waaw, te loolu nag jàpp naa ne amut solo. Waaw, ndax Sëñ Tuubaa moom képp ku ko bañ moom lam ca wax lu leer la. Waaw. Dégg naa ci biir yoo xam it mu mel ne day nekk di wax naan Seydina Omar sax léeg-léeg Yonent bi daan wax mu jug wax leneen. Waaw, mu mel ne day bëgg a wane foofu ne waxi sëñ bi wala waxi mag ñi yu mel noonu mënees na ko critiquer wala mënees na caa dugg wax ca lii wala yu mel noonu. Waaw, xanaa moom day fàtte ne moom Seydina Omar moom jëm boppam doonul Omar. Waaw, doonul Omar ibnul Xataab, te Omar ibnul Xataab it ba muy def loolu boobu Yonent bi mi ngi teew mu jàkkaarloog moom. Waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam booba day teew nga di ko gis mu wax lii nga jug wax lii. Waaw kay, waaye moom lii mu bëgg a wax ak di ko jëmale ci sëñ bi wala mag ñi ci maanaam ci seeni wax mu di ca tontu ak def yëpp, mag ñi moom la ñuy def def nañ ko ba noppi, te ñoom dem nañu nekkatuñ ci saaxir. Waaw, moom kay moo nekk waaw taxaw di wax. Waaw, loolu la xel da ko buntu nangu. Beneen ba ci toppit moom ci jëm boppam doonu Seydina Omar, maanaam niveau ba Seydina Omar àggoon ci xam-xam ak fa nga xam ne fa la àggoon ci Yàlla ak jéego ya nga xam ne def na ko ci lislaam ak la mu liggéeyal Yàlla, liggéeyal ko lislaam, ba tax xañ na mu mën a am gisin woowu noonu. Alxaqu ma Omarin, moom mii nga xam ne mooy Omar Diagne mii jégewu faa xat, jégewu faa jege, liggéeyal ko Yàlla, àggu fa ci xam-xam, àggu fa ci lenn. Waaw, ba tax moom mu mën a am garaatu Seydina Omar, ba tax naan damay jàppe kon mag ñi ñu yonent bi ci man ci aw déggin, man it ma jàppe sama bopp Omar, ba tax bu ñoom bu ñu waxee sañ na maa critique wala sañ naa cee def teebaaw lay mel noonu. Moom du Omar ci lenn. Waaw, mag ñi mu bëgg a jàppee comme yonent bi ba tax ñoom bu ñu waxee sañ na caa critique, sañ na caa wax. Yonent bi booba dafay nekkoon di dund, Seydina Omar jàkkaarloog moom, mag ñi nekk duñ fi. Waaw, lañuy wax wax nañ ko ba noppi. Tilka ummatun qad xalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Loolu mooy li ci nekk. Ñoom moom seen rôle suyee nañ ko, la ñu waroon def def nañ ko. Te it résultat bi mooy lii. Waaw, résultat bi mooy lii. Réew mi jàmm ji mu am, dal gi fi nekk, lislaam ji ni muy doxee, daara alxuraan yi foo tourné ci réew mi gis ko fa, jàkk yi foo tourné ci réew mi gis ko fa, dëkki lislaam yi foo tourné ci réew mi gis ko fa. Ñooñu koy wax dëgg Yàlla, am nañu najaax ci seen mission bi nga xam ne moom la ñu doon def. Li ñu war nag nun ci jamono bi ñu toll mooy sant leen, gërëm leen, ñaalal leen Yàlla ñu daje ngërëmul Yàlla, paa ñu ne fii di leen critiquer wala ñu ne fii di andi ay wax yoo xam ne nii ñun taalibe yi leen topp day andi duut, mën naa andi duut ci ñenn ñi nga xam ne seen xel dafa gàtt. Waaw, loolu jàpp naa ne jullit piir wurta doxe noonu, ki nga xam ne léppam da koo jeexal ci Yàlla. Minal mu'minina rijaalun sadaqu ma ahadullaha alayhi fa minhum man qada nahbahu. Ñooñu nga xam ne seen lépp dañ koo jeexal ci Yàlla, yow jullit bëkkee la la war ci ñoom mooy nga sant leen, gërëm leen, ñaanal leen Yàlla. Waaw, ñi nga xam ne nii ñooñu leen fi bàyyi ñu doon ay taalibe, Ñuy dondu jëmmi ngëm googu ñu leen gëm ci xam ne ñii dañ doon yeesal lislaam, yow dañ leen war a encouragé, da nga leen a war, da nga maanaam da ngaa war a jeqtiwaat seen i ngëneel, pas ngay nekk di leen critiquer wala nga leen war ne ñoom defuñu dara wala lañ def nangam ak nangam. Loolu daal bokkut ci yewute. Moo tax nag moom war naa xoolaat bu baax li muy def. Waaw, te it wax joo xam ne ni yow leer na lañ ne boo ko waxee la muy indi mooy fitna. Waaw, maanaam moom ci ni muy waxee day mel ne dañ ciy dégg ne day mel ne day bëgg a jël mag ñi. Waaw, bëgg leen def mbir mu simple. Waaw, moom leer na ko naññ ne mag ñi doonuñ ñu simple. Waaw, ginnaaw doonuñ ñu simple, ndax Yàlla moo leen teg fa nga xam ne fa nga xamee ne maanaam fa la ñu ne. Waaw, Yàlla moo leen teg foofu ci xoli nit ñi. Kon kay moom wax dëgg Yàlla daa war a nangu def defu Yàlla boobu, mu bañ leen a def lu simple. Doonte sax da caa xam loo xam ne nii loola lu kii la ca moom. Jàpp naa ne war na ko mën a nëbb, war na ko mën a làq, war na ko mën a denc, du jar mu koy feeñal, ndax bu ko feeñalee fitna lay indi. Te ginnaaw day wane ne moom jàng na ci Alxuraan wattaqu fitnatan, waaw, laa tusibanna allazina zalamu minkum xassa. Tey wax yooyu muy wax yëpp ay fitna lay indi. Li nga xam ne mooy firnde ji mooy lii am rek, gis nga ci coow li ni mu bare. Kon nag loolu jàpp naa ne bu ci doon xalaat dana am lu bare bare loo xam ne moom dana ko wattandiku. Fi ma koy jeexalee mooy état bi. Waaw, ñoom it ñoo ngi doog a ñëw ci bopp réew mi. Waaw, dëgg la, xaj na am na ñu leen di contre, am na ñoo xam ne dañ leen di contre naka jekk avant ñuy doog a ñëw. Biñ fi nekkee am na ñu leen di contre ba tey. Waaye jàpp naa ne nit ku yeewu doo wutul sa bopp ay noonu. Kon ñoom it war nañoo def attention ci lii nga xamee ne nii ñu ngi koy def, te mooy fekk koo xamee ne nii kuy critiquer mag ñi la, kuy critiquer. Dem rek dégg naa ñu koy wax ne bu ñu wax ne mag ñi ci réew mi lañ bokk, dañoo war a wax ne mag ñi ñooy réew mi. Loolu mooy li ci nekk. Léegi nag nga fekk ñoo xam ne ñooy réew mi, nga fekk benn waaye boo xam ne da leen di contre, leen di critiquer, te loolu nag kenn mënu ko weddi nag, ndax wax yi mi ngi fi. Waaw, saa yoo xoolee gis ay vidéo yoo xam ne lam cee wax day nekk wax ju leer naññ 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 naññ, nga xam da lay leer na kii moom maanaam day nekk di critiquer, di wax wax yu dansé. Loolu nag jàpp naa ne boo ko jëlee teg ko ci sawet, day mel ne yow da ngaa bëgg a wutal sa bopp ay noonu, wala boog da ngaa bëgg a dollil sa bopp ay noonu. Loolu nag jàpp naa ne ku yeewu waru koy def. Kon nag ñoom ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi te doon ñu bees ñoo xam ne nii dëgg la, bari nañu ay soppe lool. Waaw, bari nañ lool ñoo xam ne nii am nañ ci ñoom yaakaar, ba ci man mii di wax. Waaw, su ma waxee rek Yàlla tax, am naa ci ñoom yaakaar lool, te it bokk naa ci ñi nga xam ne nii ñoo leen fal. Su ma nee bokk naa ci ñi nga xam ne ñoo leen fal, mooy ci sama taxawaay ci ñenn ñi nga xam ne dañ may laaj xalaat ak ñenn ñi nga xam ne dañ may déglu. Suñ dee déglu samay wax wala suñ ma laajee xalaat, la ma leen di tontu ca yooyu jamono mooy avant ñuy falu. Suñ baasee woo ci samay wax rek, kon day mel ne dañ leen di fal, ndax man booba ñoom laa àndal. Seen gis-gis daal laa gis ne mooy gis-gis bi nga xam ne mën naa defar réew mi. Ba ci jamono ji ñu toll nii, wax dëgg Yàlla, maanaam gisuguma loo xamee ne nii ci lay sukkandiku ba tax ma contre leen fi mu ne nii. Waaye nag lii nga xam ne ni mooy problème mu Omar Diagne bii moom mbir la moo xam ne comme ni ma ko waxee rek léegi, ñoom seen jëm bopp dañoo war a jël nag seeni responsabilité daat koy dindi ca place ba nga xam ne foofu la nekkee. Ndax li fekk ñi ngi ko fee bàyyi rek mooy ñi ngi yokkal seen bopp ay noon. Ndax koo xam ne ni dafa contre mag ñi, dafa contre lu baax, jàpp naa ne nga xam loolu ba noppi pëlbitiku, bu fekkee jëmi xam-xam bi mi ngi fi boog laa wax. Waaw, ñoom buñ ko xamee wëlbatiku daat koy fal, loolu erreur la. Buñ ko xamuti daat koy fal ba noppi wëlbatiku gëstuwaat ba xam ne kii ndeke lii la doon defit, bàyyi ko fu mu continuer di demit, loolu erreur mënu ko weesu. Kon nag ñoom war nañoo def attention ci moom, war nañ ko folli, waaw, ci place ba nga xam ne foofu la nekk. Ndax ginnaaw mooy ginnaaw ñoom fañ ko fal place la boo xam ne nii ci mbirum diine la jëm, nga xam ne képp koo xam ne nii yaa ngi bind wala yaa ngi sàkk loo xam ne ci wàllu diine la jëm, ci moom nga koy jaarale, te moom dafa contre mag ñi, ndax jëmmi contre gi mënut a weesu la muy wax ak la muy jëf. Waaw, loolu nag jàpp naa ne nga jël place bu toll noonu nga jox ko ko mu di ko occupé, loolu moom erreur mënu ko weesu. Kon nag ñoom War nañoo jël seen responsabilité nag ci daat koy folli ci nam gën a gaawee. Kon loolu message la boo xam ne maa ngi leen koy lancé ñoom. Xam naa pour bañ a guddal rek, foofu laa koy yemale, ndax comme ni ma ko waxee njëlbéen gi rek, boo dee jullit am loo xam ne am na, war ngaa mën a jël sa kàddu wax lan ca xalaat, ndax mu nekk ab jéego ci mën a dañal loolu. Ndax wax moom mën naa yaatu, mën naa moom mi ko wax sax jàpp naa ne wax ji ma wax ni mën na koo déglu, te bu ko dégloo loolu mën na koo jàjji. Waaw, ñi nga xam ne ñoo ko fal fa ñu nekk mën nañoo déglu wax ji, suñ ko déglu loolu mën naa jeexital ci ñoom ba tax foofee ñu ko teg ñu war koy folle, te loolu mën naa andi jàmm. Kon nag loolu rek mu andi wax ji. Yàlla noonu Yàlla dimbali, dimbali jullit ñëpp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.